Nangu.
Leer na.
Te buñ ko bëggoon defit, Sénégalais yi duñu ci seetaan. Am na façon politique boo xamante ni moom jeex na ci réew mi te dootu fi amati. Képp ku pare pour def ko fi it, na nga xam ne sacrifier nga sa bopp, sa plan politique, sa carrière politique jeex na tàkk.
Ah honorable, xanaa politique bu jeex boobu tax Samba Ndiaye 7 weer mënagul def passation de service ba tey. Dafa bokk ci politique bi jeex wala coppite ngeen andi?
Samba kon def ko, man mbirum Samba xaw ma ci dara.
Ah sëñ bi nag, yow yaa ñu gën a informé de boobu ba tey dina laaj. Ñu lay laaj ni nag Mbacke xam nga ko nag.
Mbacke xam nga.
Samba jëlagul fonction de.
Ah Samba nag war naa jël fonction nag.
7 weer.
Gars yi dinañ ko bàyyi mu jël fonction.
Nee na de doxoon na ay jéego, waaye dañ ne ko décret bi génnagul, mënagoo jël fonction.
Waaw, mais man mbirum Samba, la ma ci waxoon, la ma ci gëmoon, loolu laa wax te ba léegi loolu laa ci gëm. Am na ci ñoo xam ne daal moom mérité wuñ ñu am décret Pastef moom.
Sëñ bi, yow mi li ko tere signé kayit gi. Sooy woo ko de.
Du question loolu sax. Man soxna Ngoné, mënumaa wax lu ma gëmul. Te mënumaa def lu ma gëmul. Mbirum Samba, la ma ja gëmoon loolu laa wax. Ndax bugguma sax di ko tudd di ko tooñ. Ndax lu mu bon bon présidentiel yi bi son excellence président Bassirou Diomaye candidat di ñëw Mbàkke, boobu ñoo bokk fuñ taxaw, ñoo ko teerandoo.
Ndeysaan.
Waaw, kon.
Mi ngi doon liggéey nag de.
Mu mobiliser Moom daan de bëriwul, indi na fa ñaar ak ñett nit ñu ànd pour teeru président son excellence président Bassirou Diomaye.
amoon na Pastef lool.
Mais man musuma xam ne lu mel ni wax na ko ci Ousmane. Bi ma gisee décret bi génn, ñu génne vidéo yi, damaa sogew. Ndax man am loo xam ne su ma ko waxee ci nit, àdduna mu soppeeku ba ma ànd ak moom wala ma soxla dara lu mu yor. Mais nag nit ñi bokkuñu. Mais bi ma ko gisee, réaction ba ma ci amoon ba léegi moom laa ci am, te ba léegi moom laa ci gëm, te ba bu ko ma laajaatoon moom laay waxaat ba léegi.
D'accord.
Mooy mérité wul ñu jox ko poste de responsabilité ci gouvernement président Bassirou Diomaye. Loolu laa gëm.
Ñu déggee ci ni ñi gëm projet ñoo war a mën a doxal projet. Man bokk naa ci ñooñu en tout cas. Bi ma déggee ñu ne am na poste bu ñu jox Ibrahima Gueye nay leer, dama ci kontaan parce que xam naa ni xëy na bokk na ci ñi nga xamante ni Te bëgg nañ projet bi dox dox bu baax a baax.
dem naa ba këram.
Xam nga man loolu li ma ci wax, damay wax ne Pastef nit ku ci am mérite amul. Waaw, mbir boo ko yëkkatee ba ay bakkan faatu, di nga rus ne diw moo am mérite, diw moo am mérite. Mais am na ci ñoo xamante ni ñu jox leen cër day wane reconnaissance. Ndax Ibrahima Gueye mais nga tudd, parcelle gi la nekkoon, yor place am bu mag. Place bu kat bu rëy, di réparer ay téléphone, liggéeyam dox. Parce que manifestation yi t-shirt Pastef yi nga daan seen yëpp, machine bu ko imprimer la yoroon, liggéeyam normal, stable. Mais tëj nañ ko ci parce que 2 ans kaso, liggéeyam yàqu, famille tasaaro. Gor la goo xamante ni mënut a wax dara, mais situation dafa difficile lool. Kon lii ko président El Malick Ndiaye defal, Sénégal yëpp la ko defal. Waaw, Ibrahima Gueye daf mel ni moom lañ nommé premier ministre. Ndax li mu am ci ay nombre de félicitations, Sénégalais yi ni accueillir nomination. Loolu ñun ñëpp la surprendre. Mais ku xam taxawaayam du la bett. Te mën nga ne ay junni junni Ibrahima Gueye ñu ngi ci biti ba léegi kenn joxagu leen dara. Mais nag état mënut a nommé ñëpp, mënut a liggéeyloo ñëpp. Mais am na ci yoo xam ne bu ko defee day wan ne fàttewul démb. Kon ni président El Malick def loolu la ñu soññ ñi nga xamante ni yor nañ fu ñu mën a dugal yenn nit ñi. Ndax bëri na ci patriote yoo xamante ne seen situation xaw naa difficile trop.
Serigne Niang.
Waaw, di ci remercier El Malick. Ndax mën naan la mën la ko defal, mën naan la defal na ko képp ku bëgg lu baax. Waaw, te it moom taxawaay boobu la am. Waaw, El Malick taxawaay boobu la am, te ñi ko xam jege ko loolu lañ mën a seere ci moom, mënuñoo seere ci leneen lu dul loolu ci moom. Mooy gëm projet bi, yemalewu ko ak dara, ñi sonn ci projet bi mu leen di jéem a delloo njukkal kem lay kàttan.
Noonu baax na.
Sëñ bi, naam da nga nekk Pastef, ñëpp xam nañ ko, waaye comme ni nga ko waxee, yenn saa yi da ngay dindi casquette député bi teg ko fee, simmi yére sëriñ bi teg ko fële, ñëw nekk comme benn citoyen. Comme li fi jot am, yaa ngi koy wax ci El Malick, li fi jot am fan yi, nga jël sa téléphone woote médiateur bu bees nga te yëguñu ko, wala dafa am leneen lu ci làqu?
Comprendre ma question bi leerul de.
Mollah moo doon saaga.
Kay.
Am ay kàddu yoo xam ne teg na ko ci kaw El Malick. Jékki-jékki waat toog ni ma yaroo nii la toogee ne yéen ñaar waxtaan ngeen. Lu la motiver, lan moo tax nga jékki-jékki? Parce que yàgg nañu gis ay nit yuy wax, daawoo ci intervenir. Pourquoi cas bi nga intervenir? Da doon bañ mu dégénérer wala?
Ku la wax daaw ma ci intervenir?
Ah kon daaw ma ko yëg, bi yee gën a siiw. Ndax ki ko def a gën a siiw.
Loolu moo gën a wóor.
Waaw.
Xam nga soxna Ngor, man sama position ci Pastef bokkul ak position yëpp. Avant politique am na mbubb ma sol. Mbubb moom ma sol tax na képp ku bokk Pastef nga respecté ma. Lu métti métti bu ma waxee yow di nga ma déglu, di nga ma séddi cër. Kon loolu bu mbir amee ma toog seetaan, day mel ne damay seetaan lu yàq te wóoruma doxali noonu. Te lu mu bon bon, El Malick en dehors de politique yi ñoo bokk dëkk suñu Jolof.
Waaw.
Yàlla dogal ñu am ay relation yu baax. Kon lépp lu ko nit wax ci lu ñaaw, pour man mën nga ko wax. Loolu forcément la.
Loolu lu naturel la ci man en dehors de politique. Pastef it mënuma cee maral nit taatam, c'est impossible. Pastef mënuma cee dunguru nit. Waaw, ndax sama légitimité may na ma lu ci nit am war naa ko ci am. C'est impossible Pastef muy topp ci gannaaw nit naan diw daa baax, diw nangam, loolu mënuma ko def Pastef. C'est impossible, kenn laa ko dul defal. Kon ku ma wax ci yow dara rek, loolu lu ma gëm lay doon. Kon li ma xam ci El Malick loolu laa wax, mooy nit ku baax la, nit ku social la, nit ku gëm projet bi la. Mollah Morgun mii tey jii di joteeg El Malick, nit ñi di wax relation yooyu lañ am man ak moom, muy sama xarit. Ñu yàgg maa song di ma wax lu ñaaw, mu défendre ma publiquement. Kooku situation mënut am wàcc. Su ma ko defee nekkul naa fekk wala man nangu ne xaw ma Mollah, man ñëpp laay waxal. Képp ku bokk ci projet bi damay wax ak yow. Su ma gisee nga def lu dul yoon, dinaa la woon ne lii nga def jàpp naan du yoon, boo defee nii moo gën, nga sédd ma cër. Damay wax alhamdulilah bi ma ko waxee mu dégg ne ma kat sëñ Cheikh wax naa man bàyyi na. Imagine kenn mënoon a bañ a wax ak moom. Ok, loolu sant Yàlla. Te jàpp naa ne ñi nga xamante ni nekkuñ place El Malick, ñoom ñooy wax naan dañ ko waroon bàyyi mu continuer. El Malick même bu ko ay saaga dérangé wul, El Malick dafa am ay mbokk, am ay doom, am soxna. Ñun ñi kenn ci ñun bëggoon nit taf la dina daggale saaga de suñu mbokk di ko dégg. Kenn ci ñun bugg, kenn ci ñun bugg. Te gisuma lu ko fi jar tamit en réalité. Te ni ma koy faral di waxee, Pastef, képp ku jàpp, képp ku bokk Pastef jàpp ne boo nekkee ci ginnaaw nit di ko manipuler ba nit yàqule ci, kooku moo yàqule, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, fii ku xoole ba sacrifier sa morom, ba sa morom dugg ci kàmb, kàmb googu du nes tuuti nga ko ci fekk si. Kon politique bi li ñu ko war a def mooy dañu ko war a def ci sincérité, def ko ci ngor. Loolu moo ëpp solo.
Am na seen naataango tamit député bu wax ne ñiy saaga ne ci biti réew yow dañ leen war a indiwaat.
Waaw.
Lijjanti leen.
Sama naataango.
Keroog bi ñuy jàllale projet bi jëm ci convention bi war a dox diggante Sénégal.
Ah, kooku kay da ngay bàyyi bu ñëw fi nga laaj ko tam wax loolu.
Waaw, xam nga comme ñu ngi koy gis te.
Mooy li ma la dama ne Lépp loo xamante ni daal.
Tendance la ci penc mi. Saaga, wax ju ñaaw.
Pa Ousmane. Lépp loo xamante ni groupe parlementaire bi tënkuñu ko, mu nekk lu officiel, président ay communiqué ci wala ki ñu dénk kàddu groupe parlementaire wax ci loolu, député bu ko wax yow la engagé.
Léegi ama saaga yi lu koy jeexal ci penc mi?
Loolu problème éducation la. Nit ku ci nekk nañ la yare. Yow doo saaga, man du ma saaga. Doo rafetlu koy saaga, du ma ko rafetlu. Ku ci nekk nañ la yare, ku ci nekk na ngay génne sa mer. Am na ñoo xam ne bu ñu meree jooy lañ koy génne, am na ñoo xam ne bu ñu meree reetaan lañ koy génne, am na ñoo xam ne bu ñu meree saaga lañ koy génne. Loolu façon doxin nit ki la. Mais tey ñëpp gis nañ moom mi ko defoon moo la def na vidéo jéggalu ko publiquement.
Waaw.
Te li wër wër mooy El Malick ba mu ko defee la ko jéggal. Waaw, nit ñi nañuy xool rafet ñu di ko wax ba pare di jéem a ñaw. Loolu lu am solo la, di ñaw. Waaw, ndax man fii gisuma ko fi mën a yàqal sa morom dara. Ku ci nekk la nga war a am, Yàlla tudd na ko, te bu jotee rek Yàlla dina la ko jox. Te kenn mënu fee xañ nit dara lu ci nekk, ndax ñun ñii fi nekk ñëpp tey jii, ku ci nekk boo jëlee daaw ci heure bi nga ne kon bu ren jotee lii mooy xew, nga ne déedéet. Kon suñu mbir loxo Yàlla moo ci nekk. Yàlla moo ci tegoon loxoom ba heure bi moo ci continuer ci teg loxoom. Kenn mënu fee yàqal sa morom dara.
Wér na. Mu ngoog.
Waaw, bon, Assemblée nationale moom, véritablement